Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu ngi sant Maulana Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, di gërëm tam rahmatullahi alayhi Maulana Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu ngi ñaanal na xalifa général Mouride Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi te dëgëral taxawaayam. Naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam ak ci yooni Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom kattanal ko, defal ko tawféex ba mu àggale ko sagoom te ñu ànd ko ak moom. Di gërëm itam xalifa Cheikh Moussa Cissé borom daaru di Alaaji Keba Cissé, Yàlla yàggal ko fii te dëgëral taxawaayam. Di sant itam suñu wasila muy Seydina Aliou Cissé, ñun ñooy jaamu Cheikh Aliou Cissé, yal na ko fi Yàlla bàyyi, fëgg boppam, delloo ko ci sagom, doole laa ilaha illa Muhammadu rasulullahi. Su ko defee, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, kenn ku ci nekk maa ngi koy nuyu ci turam ak itam ci jëmmi boppam, nuyoog jullit ak mbokki jullitam, waaye itam nuyoog taalib ak mbokki taalibam, di salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Barakallahu. Di ci jiital tam kilifa lislaam yi nga xam ne ñoo fi teew ci jotaay bi, ak tam kilifa aada yi nga xam ne ñoom lañ ko seqat. Di gërëm tam particulièrement suñu sëriñ, ndax mooy Baye Set Diagne, jëwriñ Njool wax na ko léegi, moom la sëriñ bi yebal te moo su fee ñàkk a ñëw, waaye inna rasula bi qadri mursali, ndaw lu ne daraja ki ku yónni lay amee. Kon Baye, tànk yi nga dëkkee nga déppaate noonu te mu sedd guy gi daal moo ngi nii. Di tam man nii limaan pare ne bis bi mooy Cheikh Idrissa Diouf, ñu nekk ko xam ne borom xam-xam la. Xam naa ne tey moom xam naa ne dafay mel ni du yomb, waxoon naa leen ko itam sax. Waaw, kon xam naa ne ñi nga xam waxoon naa leen ko, dara du leen ci bett, loolooy li ci nekk. Su ko defee dana yëkkati ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu ñor ñëpp la war a doon. Wax naa ko ci suba, du ma ci jaaraat. Kon Baye Idrissa Diouf sama xarit la, sama wulere la, sama lépp la, biti ak tam biir. Yaakaar naa ne am nañ jotaay Dakar boo xam ne yombuloon de, jotaay bu yaatoo yaatoo yaatoo. Kon yal na Yàlla guddal say fan, yal na Yàlla sàmm la te aar la te dëgëral sa taxawaay. Yéene bi nga am ci liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, yal na nga ko yóbbu fa kawee njort yi te ñu ànd ko ak yow. Doole laa ilaaha illa Muhammadu rasulullahi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ak ay soxnaam, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant itam ñi nga xam ne njawriñ Yàlla tudd na leen, duñ ci jaaraat, kon dañ fiy fanaan. Wax na ko, dafa mel ni kon ci sama làmmiñ la waxee loola. Kon na ma foofu bu baax a baax, yal na Yàlla pay ko te yokk teraangaam, ak ñi nga xam ne ñoo doon taale bi fi jaar doon def discours yu am solo yooyu. Fa tabarakallahu, loolu rek la. Yal na Yàlla sàmm leen, taar leen te barkeel njàng mi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñaar yooyu mënul ñàkk, faaw da ngay jël temporel ak spirituel, loolu c'est des interdépendances, loolu c'est indispensable à l'existence humaine. Loolu mooy li ci, parce que dañoo toll ci zaman boo xam ne dañoo soxla loolu. Kon loolu moo tax tey dégg la suñ buntu ci Yàlla ak yonent mooy Cheikh Ahmadou Bamba, xam ngeen ko, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Waaye moom lislaam moo ko ñoroon, dégg ngeen ko, lislaam rek mooy li ko ñoroon. Te itam mosul yëkkati safaan jëme ko ci benn mbindeef ak bu mu mun a doon, ndax alxalqu kulluhum, yéen a ko jàng, mbindeef yëpp njabooti Yàlla lañ. Muus génne nga rey ko, doo xalaat ci li moo tax gis nga ba muy ñaan yaa maalikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami al waraaw la yàlla na ummatu Muhammadu rasulullahi ca yaa rahmaanu yaa rahimu rabbi ma yasraawul yaa maalikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami al waraaw.
Mu ne moom dafa, xam nga, dafa layal xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dafa ne nit ñaari unzur la: jëmm joo xam ne dañ ko muul ci ban boo xam ne cosaani ban bi sobe la, ak leer gu Yàlla daggee ci boppam def ci nit, kooku laab na ci bokkale Yàlla. Mu ne Yàlla, boo gisee nit ñi di la mooy léeg-léeg, yaa leen muul ci ban boo xam ne cosaani ban bi sobe la, moo tax léeg-léeg ñuy dem ci loola neexut, waaye leer gi nga dagge sa bopp def ko ci ñoom, kooku laab na ci bokkale la. Gannaaw mooy gi yokkut la Yàlla te wàññiwut la Yàlla, baal leen ko. Yërmande gi nga yor itam, boo leen ko joxul duñ xam ne am nga ko, jox leen ko. Moom nii la la Yàlla xeeti Muhammad Rasul sallallahu alayhi wasallam. Yërmande foofu la mun a yem xanaa ci àdduna. Irham jami alwara, Ibnu Sabil ak Ibnu Bayt ñëpp a ngi ci biir loolu. Kon loolu foofu ku fa nekk nag daal, foofu rek la ñu war a nekk. Ndax jotaay boo koy seet, xaadir yaa ngi fi de, murit yaa ngi fi, laayeen yaa ngi fi, tijaan yaa ngi fi, ñépp a ngi fi. Waaye tey kenn ku ci ne di nga gis sa bopp ci jotaay bi, incha Allah. Njàmmee mel noonu. Buy wax ci Yàlla amul tariq. Bu jot noppee nag pour orma mun naa tudd diw ak diw ak diw diw. Loolu dégg nañ ko ci ay waxtaanam ba tàyyi. Kon kooku melokaanu Cheikh Ahmadou Bamba la yore woon. Te Sëñ Tuubaa loolu dafa bëri ci ay wuyam yi mu ko wax: fa kullu wirdin yuridul murida li qadratillahi walan yahida sawan intama ila Jilaani aw intama li Ahmada Tijaani. Loolu dafa leer. Li ko ñoroon nag mooy jaam ñëpp nag jëm ci Yàlla, ndax xam nañ ne foofu rek lañu mucc. Kon gannaaw nag mucc rek lañ soxla, nañ wax jaam ñi fan la ñuy mucc nag. Mooy li ci mooy mbir mi. Bu ko defee liy tax ñu doon benn rek, ci loolu lañ war a wax. Kon mu ngi mel ni taxawaayu tasawuf ci lislaam lan la, te loolu mooy li nga xam ne mooy mabda bi dëgg, loolu rek la. Te loolu la yonent bi waxoon ne ko Yàlla jox na ma ndigal ci ma jaayanteeg jaam yi ci loolu bañ taxawal loolu. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a waxtaane tey. Njaboot ji naka nga nii, wax nañ ko léegi, jëw wax na ko, duma ci dugg. Buuri dëkk baa ngi fi, chef de quartier baa ngi fi, imam yaa ngi fi, muqaddam yaa ngi fi, baay yaa ngi fi, yaay yi, maam yi, wëlëre yi, xarit yi, jëflandoo yi, ñëpp a ngi nii toog di leen déglu. Xam ngeen ne jotaay bi lii dafa rafet lool. Li andi loolu nag mooy jëflante bu rafet mooy li andi loolu. Ndax nit ñi mun ngaa luye bâche yi ak chaise yeeg yi de, waaye ñoom doo leen luye, te ku leen woo toroxal leen, boo leen wooyee dootul ñëwaat. Kon xam-xam dafay transversal, nañu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Loolu mooy li ñor Cheikh Ahmadou Bamba, mooy li ñor Cheikh Ibrahima Niass, mooy li ñor keneen ko dul moom ci ñoom. Loolu nañ bàyyi loolu xel bu baax. Waxoon naa ko suba, duma ci dugaat ci, te xam naa ne buñ leen dégloo danañ dégg tey loo xam ne loolu rek ci la njëriñu jaam nekk, addunaam ci lay defaro ak itam alaxiram. Ñu dëkk nag yaakaar leen ci loolu wér a wér. Moo tax mbooloo mu toll ni dëkk yàq seen nelaw, dagg seen ay itte, ñëw pour taataan loo xam ne bu ñëkkatee jotaay bi, kenn ku ci nekk dina am loo yóbbu ci Yàlla, dina soppi sa jikko ba na soppi sa jikko ak sa doxalin, bu fekkee ne nekku la woon fi nga war a nekk. Kon loola yéen lañuy jox cër boobu nag, ndax itam biir na ma ne xam-xam boobu moo ngi ci yéen, moo ngi ci mission Cheikh Moussa bi gën a mag. Kon nag képp koy woote itam na nga bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que ndaw ñi tey bu nekkutoon ak lii kon musiba dana am, waaye jombal nañ seen bopp lu bare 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 bare, dara waralu ko nag bu dul lislaam rek. Kon nag yal na Yàlla sàmm leen te barkeel leen te dëgëral taxawaay bu baax a baax a baax. Kaddu yi daal loolu la, dëkk baa ngi nii, ñëpp ñoo bokk ndey fii, ñëpp ñoo bokk baay fii. Loolu moo andi ñu mel ni ay tarixa yu bokkul ñoom ñoo nekk fii, te dara andiwu leen bu dul taataan xam-xam. Kon nag loolu Baye Elimane, loolu moo doon kaddu yi ma bëggoon yëkkati. Baye Idrissa Diouf, loolu moo doon kaddu yi ma bëggoon yëkkati. Baye Set Diagne, loolu moo doon kaddu yi ma bëggoon yëkkati. Dama jël kaddu gi nag jox ko Baye Set mi nga xam ne moom bu xesee ekkati ay kàddoom, jotaay bi lay rafet moom. Bu paree dana xam joxe Baye Elimane tam noonu la ci Baye Idrissa di mu dal di xatmu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li xew. Ndax itam sikar si wax naa la ko léegi, woote la nit ñi, boo leen wooyee bañ ñëw, wax leen li nga leen wooyee. Loolu mooy li gën a intéressant. Neex na xas day neex na, waaye itam nañ bàyyi xel li ñu fi andi te bàyyi ñu fi. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te jaam bu ne loolu nga bëgg a dégg nag. Fa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam.
Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.